من سنني خير قديم المصطفى فإنني أخدمه بما سفى. من سنني خير قديم.
Loolu kon mooy tinu mu mag maa mag ñu jagleel ko ngën ji mbindéef. Mu des nag yeneen xeeti ràmm mbaa nga ne yeneen xeeti tinu yi nga xam ne moom bokkut ak moomu. Yooyu moom Yàlla may na ko yonante yi ci des, may ko it yeneeni gaa yu baax yu bare bari, kenn ku ne ak lam ko ci cërale. Sëriñ bi daa delluwaat nag waxaat xisaab ji metti ja nga xam ne moom la Yàlla xisaab jaam ñi bu ëllëgee. Mu tudd ñetti baati arab yoo xam ne bu ko arab yi waxee rek dañu caa jublu lu tuutee tuuti, muy li ñuy wax naqiir ak fatil ak xitmiir. Naqiir mooy kembu tàndarma ba, boo xoolee kaw ga xóot xóot soo seey nekk ca kaw dafa tuuti lool lool, moo tudd naqiir. Fatil nag day nuru as wëñ caroon kembu tàndarma ba. Xitmiir moom mooy der wu weex wa. Mu ne nag lu waay def ci lu baax mbaa safaan ba ba tollu noonu ci tuutaay itam du tax ñu xeeb ko bàyyi ko, daañu ko topp fay ko ko. Mel na rek li Alxuraan wax ne ku jëf ci aw yiw lu toll ni sangleñ dana ko gis ñu fay ko ko, ku jëf lu toll ni sangleñ ci safaan ba it muy lu baaxut it dana ko gis ñu fay ko ko. Fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Mu ne it maanu teg Yàlla àgg na ci li mu sàkkoon ci àdduna mu amee béjjén daan daan moroom mu amuti béjjén, Yàlla dana dindi béjjéni ka amoon béjjén, saxal béjjén ka amutoon béjjén nag ndax mu fayu ca moom. Loolu nag bu ko Yàlla defee ci diggante bahima yi nga xam ne amuñu woon xel, rawante ne kon diggante nit ak jinn ñi nga xam ne amoon nañ xel waroona maandu seen diggante te defuñu ko. Mu ne moom nag mi ngi dellu di sant Yàlla ndax Yàlla da ko baaxe xisaab ko ba àggal, amatul dara lu ñuy seet ci moom bu ëllëgee. Léppam daal yiw la, ngërëmul Yàlla la, leneen raxu ca. Mu ne kon mi ngi dellu di sant Yàlla boroomam. Moom la wax ne shakartuhu ala firaqiyal xisaab wa jaalihi kulliyati xayra ihtisaab. Looloo taxoon mu ne boroom daaru waxal ma taalibe yépp ne leen aaye naa kenn di ma wut alal lu mu tuuti tuuti te fekkul mu fay ay borom ak àqam yépp yépp, ndax man xisaab naa saa bopp ba àggal, Yàlla it xisaab na ma ba àggal, te bëgguma nag ëllëg Yàllay xisaab keneen te sama jëmm ji tax. Moom la waxoon ca bataaxal ba ne summa inni amuruka bi an tuallima annaasa anni nahaytu an an yatiyani ahadun bi shay'in min al maal wa alayhi daynun li anni xaasabtu nafsi wa nawaytu an la akuna sababan li xisaabi ahadin aw dayxi fantabih Wa nabbi wassalaam. Looloo tax nag taalube bu ne day war a jéem di sellal aw wutiinam, di sellal aw aminam, di moytu amin wu aay. Fu mu toll it di farlu lool lool ci bañ ameel kenn kenn bor. Su demee nag ba mënta ñàkk amee bor, mu xam ne ñàkk pexe pexe la, mu doora leb. Te bu lebee itam nag mu taxaw temm ci fay, ndax bor moom dafa diis lool lool, bañ wax ne ku doon jihaad ci yoonu Yàlla ba ñu jël bakkanam nga xam ne Yàlla gërëm na ko ba war ko yóbbu àjjana itam, bu fekkee mu amee woon bor faw mu fay bor ba doora dugg àjjana. Gannaaw nag bu fayee bor yeeg àq yi ba amelatul kenn kenn dara, amelatul kenn dara luñ ko mën a toppee bu ëllëgee, kon lu mu mën a jëmale ci sëriñ bi rek jërul naw, jërul yéem, ndax sëriñ bi Yàlla rekk ko tax di nangu, nawul junni, xeebul dërëm. Ni ñu ko baaxoo nettalee ne Cheikh Ibra Fall andi woon na ab junni, am ku bayoon amul ca mbay ma lu may benn dërëm, mu andi ko ñu tase fa. Sëñ bi ne dërëm bii junni bii lay wecci, ndax ki joxe dërëm bii yéene woon na ab junni, te man lu ma waay yéene rek lañu koy fay. Mu jàll ci bi ci mujj muy gëm dogalub Yàlla. Mu ne gone yi ni ngeen di gëmee dogalub Yàlla bii nga xam ne du jëmaleete ci man mukk mukk lu may lu sell, dara dara lu nëx rekk du ko jëmaleeti ci man. Ni ngeen di gëmee dogal boobu mooy ngeen gëm ne lépp lu am ak lu amut dogalub Yàlla, tombe amut, rëcc rekk am amut. Lu amut Yàlla dogal mu bañ a am, lu am itam Yàlla da ko xamoon rëdd ko ne dana am, sàkkal ko waxtu, sàkkal ko barab ak dayo boo xam ne bu ci àggee rek na mu ko rëdde woon dara du ca rëcc. Moo xam dadi aw yiw, moo xam dadi aw ay, moo xam day lu neex, moo xam day lu naqari, moo xam day lu fés, moo xam day lu làqu. Ba ci ñenn ci jaam Yàlla yi gëm ga ñuy gëm ak rafetal topp ak la leen ci Yàlla fayee ci coobareem muy ngërëmam ak àjjanaam, ak ñenn ci jaam Yàlla yi weddi ga ñuy weddee kay moy ak la leen ci Yàlla teg muy meram ak mbugalam. Loolu lépp rek dogalub Yàlla. Gëm gi ñuy gëm ne nag lépp sotti na ba noppi, muy texe muy texee di, du tee jaam bi war di sabablu gëm ak topp bu baax a baax kem kàttanam, ndax nit xamul kumpa. Te it bu dee ci wàllu addunaam li muy ñàkk xam kumpa yëpp yëpp du tee la mu bëgg ci wàllu addunaam day waaxu jëm ca Mu jaral ko lu ne. Te moom bu gëmee Yàlla wóor na ko ne la Yàlla dogal ca loolee dogal na ko ca ba noppi. Da ngay seet rek bay bu ko nit bëggee def la tàmbalee ci fa muy ruuje ak fa muy jiyee ba noppi ak na muy sonne ca mbay ma ba mbay may sotti ba mën koo jariñoo, ci dox ci diggante boobu Yàlla rekk a ko xam. Nit du xam ba xam loolee muy ji dana sax am du sax, bu saxee ba noppi itam ndax dana maral mu dee am déet, wala sax mën nay taw lu bare bari te du tax lam doon bay baax, bu baaxee itam ndax dana ko jariñoo am du ko jariñoo. Loolu lépp du tee rek nit moom taxaw temm ci mbay ma, di ca am yaakaar, di ca sonn. Nga seetlu ñu dugg ci gaal yi nga xam daanaka moom xaru la, nga xam ne ca dëgg-dëgg ku ci xëy doo xam ba xam na nga fekk jant bu soom déet, ku fekk jant bu soy doo xam ba xam na nga fekkewaat jant bu fenkam déet, waaye du tee rek ñu am yaakaar ci àgg fa ñu jëm ba am teraanga ja ñuy wuti. Nga seetlu ba tey nit bu ko tawat dalee ni muy taxawee temm ci faj ko, boppam rek bu dee metti ni ki siburu day taxaw temm ci faj ko, du wax ne rek bu neexee Yàlla dana wér. Kon nag ab julit ni mu nangoowee kumpa ci wut la mu bëgg ci àdduna ak daw la mu ragal, day jéem rek ci wàllu gëm Yàlla ak rafetal topp Yàlla, mu cay def lu mu mën kem kàttanam, te bàyyi Yàlla nag, xam ne Yàlla mooy sottal, mooy def la ko soob. Sëriñ bi dafa tuddaale fii al yaqiin, wóolu. Al yaqiin nag ci la ñuy rawante, moo féete kaw lool gëmu kese, ndax ku gëm Yàlla moom daldi gëm ne lépp lu am rek Yàlla, waaye nag li ëpp ci li Yàllay def da koy jaarale ci sabab. Mel na ñu ne dogal bu ne li ci ëpp dañuy wax ne tànk baa ngi nii, mooy li Yàlla dogal fii la ko jaarale. Mel ne lekk daldi regg, wala naan daldi màndi, wala ñu caw nit jaasi ba beneen ngànnaay mu daldi faatu. Mel ne ndox ma moo màndal mbaa ñam wa moo reggal, wala jaasi ja wala xeetu ngànnaay boobee moo rey. Lañ cay tegtaloo ba xam ne Yàllaa def dëgg-dëgg mooy sabab si mën naa am te lañu xamoon mu di ca bàyyi ko di jeex it moom du am. Mel ne sawara lañ ci xam mooy bu amee lu mu lakk te dara doxul digganteem ak lakk ko da koy lakk. Waaye sunu maam Ibrahim ba ñu taalee sawara ba àgg ci picc yi sax bu ñu naawee tiim ko dañ cay daanu dee, dañ ko caa sànni, Yàlla digal sawara wa mu sedd sedd bu yem boo xam ne du gaañ Ibrahim. Qulna yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Loolu tegtal la ci ne sawara lëkkut, Yàlla ci boppam mooy lakk. Yàlla nag ci yërmandeem moo sàkk sabab yi ñu di ay bunt, bëgg doomi aadama la muy bëgg mu xam bunt ba muy jaar Di ko wut, ak bu amee lu mu ragal bunt ba muy aw di ko moytoo ko wattandiku. Gannaaw nag ba mu sababloo moom doomi aadama aw ca bunt ba di wut la mu bëgg mbaa mu moytu la muy ragal, Yàlla moom mooy sottal. Looloo tax nag doomi aadama su kàllafee te ànd ak sagoom te kenn forcé wu ko, ñu koy àtte ci jëfam. Nde koo xam ne kàllafe wut mbaa dafa dof mbaa dañ koo forcé,